Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ci liggéey bi nga xamante ni les forces de défense et de sécurité def nañ ko démb ci àllarba ji, yam ak 26 juin 2024. Ñoom nag daal nañuy lakk drogue bu bëree bëri bu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci 400 jëm 700 milliards. Loolee nag daanaka sax ñu ngi ko daal di lakkee ci benn bërëb bu nga xamante ni mu ngi nekk foofee ci diwaanu Rufisque, ci teewaayu ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi ak sécurité publique. Waaye itam kilifa yu bëree bëri daal yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réewum Sénégal daal nañuy ñëw ci bërëb boobee. Drogue boobee nag sax ñu ngi ko jàpp diggante atum 2022 jëm atum 2024. Loolee nag ñu ngi ko daal di jàpp nag gannaaw ay opération yi nga xamante ni suñu takk der yi def nañ ko. Loolee nag toll rek ci lépp ci 4 tonnes de chanvre indien, plus de 7 tonnes de cocaïne, 901 grammes d'héroïne ak li nga xamante ni daal moom moo di hashish. Loolu lépp nag nekk nag ay drogue yi nga xamante ni daal suñu takk der yi ñoom ñoo ko daal di jàpp. Waaye itam ak 7251 pilules d'ecstasy bu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko daal di jàpp, ak yeneen fànn drogue yu nga xamante ni loolu lépp daal suñu takk der yi ñoom ñoo def liggéey bu mucc ayib ngir mën koo teg loxo. Loolee nag xam ni baaxul, waaye itam mën na yàq suñu société sénégalaise, waral ñoom kilifay daal di jël dogal daal di koy lakk. Ni ñu ko waxee léegi-léegi rek, ci xayma daal toll na ci 400 milliards jëm itam jëm 700 milliards yu nga xamante ni daal ci suñu koppar la. Loole nag nekk nag liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni daal ñoom takk der yëpp, li ko dalee ci police, douane, gendarmerie ak yi ci aju, ñoom ñëpp daal nañuy booloo ngir daal di teg loxo def ko du ñaawteef yi nga xamante ni rek saa su nekk dañuy dugal lii di drogue suñu biir réew. Loole sax moo war itam pour wane daal liggéey bi dañ koy daal di def en toute transparence. Waral nag démb ci àllarba daal ñu daal di fexe ba lakk drogue boobee. Dañuy àddu itam ci wàllum mbëkk mi nga xamante ni saa su nekk rek dafay gën a tulleeg maale fii ci biir diwaanu Sénégal. Loolee nag moom moo waral ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi, waaye itam sax jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi di ministre de l'Intérieur daal, li mu xam ne rek moom moo di lundi 24 juin 2024 ca fajar daal ab gaal daal dinay àgg foofee ci diwaanu Espagne. Mu nekk nag gaal bu nga xamante ni daal 47 nit ñoom ñoo ci nekkoon. Waaye itam sax mën nañ ci jàpp daal 45 yu nga xamante ni daal ay nit lañu, ak benn mineur bu nga xamante ni daal daf cee daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal, kookee ñàkk bakkanam mu ngi wokki turu Ousmane li nekk ab xale bu nga xamante ni daal ab élève la woon. Loole nag nekk mbir mu nga xamante ni daal jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi xam ne ni ko daal yenn saay Sénégal ay gaal lañ fi jóge ngir dem foofee ci diwaanu Espagne, jaaree ko ci diwaanu géej gi. Lu ci mënti am daal, vigilance itam daal la ñuy sàkku rek ngir suñu géej gi ñu mën koo sécuriser ba daal tere ay gaal yu nga xamante ni dañ fiy jóge, yenn saay sax ay nit mën cee ñàkk li nga xamante ni moom moo di seen bakkan. Dañuy dem itam foofee rek ca diwaanu Vélingara, wax ci site écologique bi nga xamante ni moom moo am foofu. Site boobu nag daanaka dañ fa nemmeeku ay crocodile yu nga xamante ni daal dañoo xañ askan wi jàmm. Loole nag nekk ay dex yu nga xamante ni sax ñu ngi ci côté boobee. Dañuy gis ni que daal saa su nekk rek ñoom jasit yooyee daal dañuy daal di attaqué wu ci ay animaux domestiques lu mel ni ay xaj, waaye itam sax lu ci mel ni yeneen fànn mala yu nga xamante ni daal ñu ngi foofee ci askan wa. Lu ci mënti am daal, foofee dex ba nag nekk 100 mètres rek ci ay maanaam bërëb yu nga xamante ni dañ fay daal di yar ay mala. Waaye nag jasit yooyu nag jamono bii xaw a daal ëlëb xelu askan wa, waral sax ña nga xamante ni daal ñoom la seen maanaam compétence màcc ci wàllum boobee pare nag pour daal di clôturer bërëb boobee nga xamante ni daal dañ ko war a sécuriser. Li ko mooy nag yenn saay jasit yooyee mën nañoo rëcc daal di jëmale ci askan wi. Foofee nag nekk nag bërëb bu nga xamante ni daal depuis 1971 ba tey site la bu nga xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu dem rek ba tey foofee ci diwaanu Matam, daal di wax itam ci liggéey bu nga xamante ni commissariat central bu Matam daal dina koy def, daal di démanteler benn réseau bu nga xamante ni nag réseau de trafic de drogue la. Foofee sax moom moo waral ñu daal ci jàpp ab benn dealer bu nga xamante ni liñ ko jàppee moom moo di 250 grammes ak xaalis bu toll ci 20,000 yu teg 70,000 yu nga xamante ni daal moom yoroon na ko ngir commercialiser drogue boobee. Moom nag nekk sax ab conducteur de Jakarta bu nga xamante ni daal mbir mi yàgg na ci loolu.
Moom nag gannaaw bañ ko ràññee sax la ko ñi di takk der yi daal di topp ab ci seen oto. Moom nag ci daw boobee nga xamante ne sax moom la doon daw lañ ko daal di teg loxo, gannaaw nag topp bi nga xamante ni ñi di takk der yi ñu ngi ko doon topp. Bi mu àggee nag ca kanamu enquêteurs yi nag, daal di nay déclaré ni que nag drogue boobee daf ko daal di jëndoon ngir daal di koy jëfandikoo. Waaye loolu nag nekk ay kàddu yu nga xamante ni ñii di enquêteurs yi dañ ko weddiloo ba mu mat sëkk, ndax nag moomee nekk na nit ku nga xamante ni ku ràññeeku la ci wàllum jaay drogue foofee ci diwaanu Matam. Lu ci mënti am daal, moom biñ ko defeeree foofee ca parquet bu Matam daal, daal nañ koy toppee li nga xamante ni daal moom moo di trafic de chanvre indien. Waaye itam sax moom dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt ngir xaar procès bi nga xamante ni war na am tey jii ci alxamis bi. Ñu wax itam ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni xew na foofee ca IPRES, muy Institut de prévoyance retraite du Sénégal. Foofu nag benn xale bu góor bu nga xamante ni daal moom mu ngi wuyoo ki turu Assar, moom nag dafa daal di escroquer diirum 3 at yi ñii di waa IPRES, ndax moom nag 3 at yi yëpp daal dafa doon def li nga xamante ni daal moom moo di mu fële ñiy liggéey foofu di encaissé lii di salaire waajuram bu góor bu nga xamante ni daal retraité la foofee ci armée bu française. Kookee nag daal di génn àdduna 3 at ca gannaaw. Waaye kookee nag sax moom sax li ko daal di teg loolu loxo moo di daal dafa am benn jigéen bu nga xamante ni dafa daan ànd ak moom saa su nekk rek foofee ca IPRES ngir daal di wax ne que daal kookee moom moo di waajuram bu jigéen, te nag moom waajuram bu jigéen génnoon na àdduna bu yàgg, gannaaw nag ba nga xamante ni sax moom moo doon fayeeku pension waajuram bu góor boobee. Moom nag ci kanamu sax ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di àttekat yi daal daal dinay avoué ni que moom moo def li nga koy toppee. Li mu xam ne rek moom moo di jamono moom moo ko daal di tënkoon, waral nag muy doxalee noonu mbir mi. Moom nag daal nañ koy defeere, placé ko sous mandat de dépôt. Coowal Madina Gounass ba tey jii nii jeexagul, ndax nag ci xayma rek jàpp nañ ni ko daal lu toll ci 180 nit daal buñ ci mën nañ ci jàpp itam 39 mineur. Ñoom ñëpp nag gendarmerie gannaaw bu mu leen jàppee da leen daal di yóbboon ca kanamu attekat ba. Ñoom nag sax daal nañ leen placé sous mandat de dépôt di xaar la nga xamante ni rek moom moo di seenu jugement. 39 mineur yooyu nag nga xamante ni ñoom dañ cee daal di bokk rek, ñoom itam ñu daal di leen di beral ci seen maanaam fànn bi nga xamante ni foofee lañ leen war a àttee. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni amoon na ci Madina Gounass ci bisu Tabaski, gannaaw nag bi ñu attaqué cortège u xalifa bu Madina Gounass bi mu jigee jullit yi Tabaski foofee ci diwaanu Madina Gounass. Mu nekk nag conflit bu nga xamante ni daal ba tey jii rek mu ngi wóyandi di am foofee ci diwaanu Madina Gounass, donte nag ñii di waa gendarmerie ñu ngi foofu di amal ay contrôle. Loolee sax itam moom moo waral ka nga xamante ni rek moom moo di Alioune Tine jàpp ni rek loolee am foofee ci diwaanu Madina Gounass, lenn rek mooy solution bi mooy fexe daal ba impliqué ci këru diine yu mel ni Tivaouane ak Touba, ñi mën a dox ay tànku jàmm lu foofee ci diwaanu Madina Gounass nga xamante ni daal ñaari xeet ñoo fa nekk di jàppante, te benn camp bi nag nekk camp wu xalifa bu Madina Gounass. Ñeneen ñi sax ñu ngi ñi xamante que ñooñu itam daal ay pël la ñu nga xamante ni daal ñu ngi jóge woon ci yenn dëkk yi nga xamante ni moom moo wër Sénégal, daal di ñëw sanc foofu. Waaye ñooñu itam dem fa ba daal di fay am këru diine bu yaato yaatu. Ca ginnaaw sax jëwriñ nga nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi demoon na foofee ca diwaanu Madina Gounass xooli ñaari këru diine yëpp. Loole sax itam moo waral moom jëwriñ gi dénk wàllum biir réew mi itam demoon det ba tey foofee ca diwaanu Ndakaaru xooli kii di Thierno Madani Tall ngir xool ana ban dogal lañu war a jël ngir daal di juboole ñaari kër diine yooyee. Waaye ba tey daal foofee daal mën nañ nemmeeku ni que ñaari camp yëpp daal ku ci nekk rek yaa ngi amal sa position bu nga xamante ni daal jëmale ko ci sa morom, donte nag ay tànku jàmm ñu ngi koy jéem a jël di ko doxal foofee ne. Ñu daal di wax itam ci jeune chauffeur yi nga xamante ni kenn ki di woy turu i Njaay ak Teesal, ñoom ñaar ñëpp nag daal di am lu ëpp 30 at. Ñoom nag dañ leen a daal di jàppoon. Li ngeen doon toppee rek moom moo di jëfandikoo li nga xamante ni moom moo di chanvre indien. Kenn ki nag di conducteur de bus bi, moom nag li mu xam ne rek moom ñaar ñooñee nga xamante ni daal dañ ko jëndoon det ngir daal di koy mos. Waaye itam nag yoon nekkuñu ay nit yu nga xamante ni dañuy daal di jaay lii di yamba bi.
Ñoom nag, gannaaw nag seen plaidoirie yu nga xamante ni daal kii di avocat bi amal na ko daal, waral ñoom itam tribunal daal di leen di tëj 3 weeru kaso yu nga xamante ni daal duñ ko tëdd. Gannaaw nag li ngeen di toppee rek moom moo di jëfandikoo li nga xamante ni moom moo di chanvre indien. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaari chauffeur yooyee daal daañ leen di maanaam toppee 3 weer yu nga xamante ni daal luñ ci defati rek comme erreur dañ koy tëdd ba pare ñu soog leen àtte. Dañu koy tëjee rek ak déclaration politique générale bi nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko ba tey jii rek ñu ngi ko doon xaarandi. Loolee nag sax moom moo waral Assemblée nationale, ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di député yi daañu def ab séance plénière fan yi ñu jëm ngir daal di wax ci mbir moomee. Ka nga xamante ni nag moom moo di président bu groupe parlementaire bu coalition Yewwi Askan Wi di Ayib Daffé, moom nag li mu xamle ci diggante boobu sax moom moo di lépp lu nga xamante ni daal moom moo di motion de censure dañ ko daal di supprimer ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Déclaration de politique générale loolu nag nekk nag farata bu nga xamante ni ilimaanu jëwriñ buñ ko falee gannaaw 3 weer nag dafa war a taxaw def li nga xamante ni moom moo di déclaration de politique générale am. Donte nag ba tey jii nii ñu ngi bëri ñu ngi xaar loolee, ku mel ni itam daal Madiambal Diagne daal di woon yëkkati ay kàddu rek jàpp ne que daal Ousmane Sonko daal parewul benn yoon pour taxaw ngir wax ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee. Waaye nag jamono bii daal ñu ngi gis ni que mbir yaa ngi avancé foofee ci Assemblée nationale gannaaw ay waxtaan yu nga xamante ni ñu ngi koy waaj a amal ngir jublu ci mbir moomee. Mbokk yi, mu ngi noonu li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di rek suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.